Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet, te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Ay at, 9 at ñuy xeex, joxuñu nit xaalis.
Mes chers internautes yi ñi safoo di seetaan les talibé Sonko TV, dalati leen ak jàmm ci xibaar. Maître Ngagne Demba Touré nag démb rek ci 21 heures la doon Pape Alé Niang nag di ko fa amal ab invitation exclusive. Moom mi nga xamoo di Maître Ngagne Demba Touré nag, démb mu xamale lu bare bare bare, wax ne sax nag ñoom ñoo ngi programme nag benn nag rassemblement boo xam si nag dañ koy amel tous les foo xam si nag Sénégal ab diwaan la rek dañ ko fay amal. Moo xam si Ngagne Demba Touré wax na nag Pastef nag moo ngi existé ba léegi daal. Moom wax na sax ñi naan dafa daw, nee na moom dawul, dafa rek wuti doole di gaanaan jàmbaar dawul, dafa wuti doole. Moom mooy di Ngagne Demba Touré nag gën a takkuwaat ak ngar jàmmaar loolu yax moo di état bu Sénégal. Samay wax waxi Ngagne Demba.
Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet, te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Ay at, 9 at ñuy xeex, joxuñu nit xaalis.